Démb sax ci leen jéem a xool rek lan la ñu mën a bind. Ah, ni ñu ko wax, tolluwaayu nit lu jara xam foo koy natte at ci alal daanu, ku ko bëgg natt ci daraja daanu, ku ko bëgg natt ci ay wax yu rafet ak tur daanu. Kon nag nit fan lañu mën a wat nattee tolluwaayam? Ah, yaa na ko te mooy baatam boobu ma tudd léegi. Ndax xam nga ndam lum la amal amal solo, est-ce que loolu mën nañ ko tuddee ndam? Yaakaaruma ko. Ñàkk, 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 ndax yaakaar naa ku am Yàlla doo ñàkk. Ki nga xam ni nee nga dangaa ñàkk, waaye ci sacrifice boobu ñi nga am ñépp jëriñoo, ñi baax ñépp jëriñoo, est-ce que boobu baax ñépp jëriñoo, est-ce que boobu baax ñépp jëriñoo, est-ce que boobu. Kon nag am na loo xam ne il faut ñu xoolaat ko. Am na loo xam ne ko bëggee tuddee perte da nga déggul, ndax ku si nekk ak fi nga koy nattee. Xam nga bu ñu nee course, kiy rawante, ki ñuy wax ni moo ci gën a gaaw, bu ñu nee moo traversé ligne d'arrivée bi, moo ci jiitu, est-ce que mën nañ ko jàppee gagné fekk ñi mu li mu rawee ñi ci des bëriwul? Ndax bu fekkee moo fi raw, kenn waru koo jege. Kon nag fekk distance boobu amul, bu jiitoo it gañewul. Ki nga xam ne nag tey jii nañ ne amateur la, waaye gëm Yàlla rek ne na jéem, ndax rawante na ak ñi fi raw te kenn rawu ko. Kon nag loolu ndam la. Kon nag mbir yi yëfi dégg la, il faut ñu dégg lan mooy ndam, lan mooy ñàkk. Nit amal alal yëpp, amal daraja yëpp, foo dem nañ la tudd, waaye bu la wóoree ni boo wéetee doo kenn, jaratu ko. Mooy li may waxtaan ak sama mbokk bi benn bés, ma ne ko nit ñi dañuy jaawale cër ak daraja, ndax daraja buñ ko tuddee nit ñi ñoo tax. Moo tax daraja fekk nit ñi ñëwuñu doo kenn. Cër nag ci Yàlla la aju, moo tax fekk nit ñi dàquwuñu doo kenn. Nit ki nag mooy tànn ba ne ko ci gënal. Est-ce que Yàlla faale ko nit ñi jéppi ko moo ko gënal? Est-ce que nit ñi faale ko Yàlla jéppi ko moo ko gënal? Loo ci gis choix la, tànn rek la. Moo tax am na loo xam ni boo ko moomee doo ko xëccoo, doo ko xëccoo, ndax koo xam ni boo xëccoowee ay bakkan xacc, boo xëccoowee ay kurus xacc, boo xëcc balaa nga xëccoo war nga xool bu baax li ngay xëccoo, est-ce que jar na loolu yëpp? Moo tax xool lii sama droit la, xool moom li ko war ba pare, ndax ni ñu ko góor gi jàngale woon, nit balaa ngaa revendiquer droit, matalal say devoir ba pare. Lu jar a bàyyi xel, ndax dafa xew ci jamono. Am naa droit def lii, bu ma neexee def lii, nangam ak nangam, waaye la la war loo ci matal, nangam dara nekku ci, waaw lii dafa xew, d'accord, waaye la la war ci sa bopp, ci say moroom ak ci say kilifa, est-ce que def nga ko? Kon nag am na loo xam ne balaa nga koo tal, jiitul ci li nga war, ci li la war.
Mooy gën di farata. Moo tax baat bu jara travail, ndax xam nga balaa nga xëccoo sax, mais nga tollool ki nga koy xëccool. Waaye koo xam ne bu amee yaa ko sedd a tax sañoo xëccoog moom. Ndax xam nga dama ko mës a waxtaan ak nit, ñu doon waxtaan ci diggante Serigne Cheikh ak Senghor, ci pouvoir ak contre pouvoir. Ma ne ko da nga juum. Ma ne ko foofu du problème mu pouvoir ak contre pouvoir, ndax pouvoir bi Senghor yore, Serigne Cheikh ko garantir lépp. Ndax lan? Kàddu Serigne Babacar, ndax moo fal Senghor, ak lu mënti xew Serigne Cheikh dina ko protéger. Kon nag Senghor yorul cër, dañ ko abal, dañ ko abal. Moo fu kenn du tudd pouvoir ak contre pouvoir, kenn du tudd pouvoir ak contre pouvoir. Ndax xam nga li ma ci wax moo ci nekk. Ndax koo xam ne yaa ngi ko sonal, teg ko lu ne, mu ne tekk fi mu nekk rek, lu mu wax créer la problème, lu mu def indil la problème, xam nga ni kooku du sa morom. Moo tax foofu kenn du fa tudd pouvoir ak contre pouvoir, ndax pouvoir bi yëpp Serigne Cheikh a ko yore. Moo tax yu mel noonu dafa jar di bàyyi xel. Am na koo xam ne kenn mënu ko fontoo ci jamono, ndax li ko Yàlla dénk jox ko ko, mu contrôler ko ci temps, contrôler ko ci paramètre, contrôler ko ci ay directives, contrôler ko ci ay dynamique. Yaakaar naa ko ko bëgg fontoo di nga sonn. Moo tax dañ dëkk ci jamono joo xam ne ku ne buur it dañoo rafetal rek, ndax buur boo gis marionnette la, ni ko Serigne Cheikh waxee woon, épouvantail yi, ay épouvantail rek a fi nekk. Épouvantail nag bu demee ba bëgg a xëccoog nit, di siisoog nit, di xatal nit, dafa fekk ni boobu daa wóolu ñi nekk ci ginnaawam rek. Waaye am na koo xam ni kenn rek a nekk ci ginnaawam, muy Yàlla ak yonentam. Ñenn rek a nekk ci ginnaawam, mooy mag ñu baax ñi ñu am. Kon nag li ma waxoon benn mbokk, fekk ñuy waxtaan, mu ne ma bon courage. Ma ne ko wax ji yàqu la. Ma ne ko ndax am na koo xam ne courage ak ñàkk courage amul marche arrière, kanam rek la mën a jëm. Kon nag muy jëm kanam am jàmm dana jëm kanam, muy jëm kanam di ñàngal dana jëm kanam, muy jëm kanam di yuux dana jëm kanam. Kon nag courage danga koy tal, courage danga koy tal. Ndax xanaa xamoon ne ki dëgër fit sax mën na ragal, waaye ki talul fit boobu dafa xam ne leneen xajatu fi. Loolu rekk a ci nekk. Moo tax ni ma ko waxee rek, Yàlla xam ne damay bañ sax ñuy wax ni xëy na fanatique la, waaye bu may wax ndax lu awlaadu Tijaani Serigne Cheikh taxul, suñu góor gi a tax. Ndax nag budul moom duñu kenn, budul moom duñu leen, budul moom lii yëpp jaru ko. Ni ma koy faral di waxee, waxin la sax, waaye mag yéen bokkuñu tariixa, yéen ay tiijaan ngeen, man ab dof laa. Ndax lu mu wax amul baat boo ciy teg, amul xalaat boo ciy teg, la mu wax daal nañ ko def, nu mu mën a nekkee sax suñu yoon nekku ci. Kon nag ndax nu awlaadu tijaani, ndax bu ñu xamee xàmmee xam suñu bopp te xam li ñu war, moom moo tax. Kon nag ak lu mënti xew dañ ko ciy sant. Xëy na sax mën nañu wax ni daje bi Serigne Cheikh a tax, d'accord, anniversaire am la ñuy féete, waaye Serigne Cheikh a ngi nii, te bu fi taxawoon it dëggal li ma wax.
Li ma wax xam naa ko, moom mii xam na ko, Serigne Cheikh mii xam na ko. Loolu rekk a ci nekk. Ba tax na taqale rek, taqale rek ci mbaaxu Yàlla ak ci barke mag ñi. Yàlla na yokk, Yàlla nañ ko yàgg bokk di fekkee. Yàlla xam na ni li ñuy waajoon sax ëpp na lii, waaye man maa mënul di xool mbokk yi ci ginnaaw ci naaj bi, ndax ni may diise. Góor gi def ñu yarul ci lii, àq dafa diis. Fa ñii rek ñoo ngi koy waxtaanee, fekk moom mu may tooñ, mu ne ma àdduna ci kaw ba ci suuf gisul man lan laa mën a ragal lu dul benn baat bu muy tudd bis bu nekk, muy àq. Ma ne ko parce que Yàlla du weddi boppam. Yàlla nga ñàq mu jox la sa cër, lenn rekk mën a tax mu jëlee ko ci yow, te mooy àq. Ma ne ko moo tax àq kenn du ko foowe, te malheureusement bokk na ci li tardé réew mi, ndax wolof àq rek la ñeme. Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci bépp gor, musal ci bépp jullit, musal ci bépp boroom yitte ak boroom taxawaay. Ñu bañ a guddal, ndax Yàlla xam na ni nit ñi teel nañu ñëw, teel nañu toog, te dañ leen di ñeewante billaahi. Moo tax taxale gaangoog bu taxee ñu xam ni ki ñu nàmpal la, bu taxul nag ñu xam ne taxale la rek te baal ñu ko. Kàddu yaa ngoog. Yàlla xam na ni musuñu bëgg sax retenir nit ñi, ndax dafa am loo xam ni xam nga mës nañ ko waxtaanee ay jamono ci ginnaaw. Nga ne ma waaw, tey nga wax góor gi mu génn ndax nit ñi namm nañ ko. Ma ne ko maa gën a ñàkk d'accord ci mu génn. Ma ne ko ndax koo xam ni wax na lépp, jàngale na lépp, def na lépp, bu génnetee lu muy waxati, bu génnetee lu muy defati, lu mu def.
Ak perte te bu ci ne ak victoire, gagné ak victoire, te bu ci ne ci rek fondement dund la. Te tey nag macha allahu développé nga ñu ko ba ñu mën koo jariñoo. Kon nag si Malick, yal na la Yàlla yokk jàppale, yal na la Yàlla yokk sàmm, yal na la Yàlla yokk taxaw, Yàlla yokk la dëgëral. Li nga yéene sa kilifa, Yàlla mottali ko. Li la sa kilifa yéene, Yàlla mottali ko. Ndax xamuñu lépp, waaye am na lu ñu xam. Te it wax dëgg Yàlla am na lu ñu xaw di ruus, mooy li Alquran di wax: waddu law tudhinu fa yudhinuun. Waaw, loolu sañuñu ko ci suñu diggante. Te it Yàllaa ngi dogal, xëy na moom mi toog, xawma ko ba mu jeex, waaye am na lu ma xam ci moom, mooy bi ñu Yàlla booleeg tey mësuma yëg lu mu sonnee ngir jëmu boppam. Lu mu sonnee ñaar a tax, lu mu sonnee cause kilifaam a tax, lu mu sonnee cause tarbiya bee tax. Loolu moom fu ma toll man mën naa ko koo seedeel. Kon nag si Malick, loolu yal na la ci Yàlla jàppale. Sa maam soxna Safiya radiyallahu taala anha daf daan wax ne na Yàlla kum narta fay ne na du la liggéeyloo. Kon nag Yàlla mottali rek la ñuy ñaan. Mu mel ni dafa am sa benn njaboot bu la defaraloon benn tableau, bëggoon la ko offrir. Kon bu fekkee mi ngi fi rek, mu ñëw jox la tableau bi. Xam naa bu ñu noppee rek nga joxe ñaan, ñu ñaan te yeewi njaboot yi, incha allahu.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.